Asalaamaaleykum chers internautes, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois ci suñu ay programme. Comme ni ngeen gisee nag, seen émission Seen Xalaat, maanaam daal dañu am ab gan mu daal di wax li nga xam ne rek moom mooy xalaatam. Tey nag ki ñu fi dalal nekk président fans club Walfadjri ndiki tey mu leen dalal muy Lamine Diawara, fas yéene waxtaan ak moom. Mu am nag date boo xam ne moom la ñuy préparé. Date boobu la nag damay bàyyi moom moo koy xamal ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel. Mais laata nag ñuy door bi li waxtaan ak li waral teewaayam ci plateau Solution TV, ma daal di koy jox kàddu gi mu ne teg ñuy bàyyi xel. Daw maa ngi Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay bu baax, Ndeya, di la nuyu, di nuyu say téléspectateur ak say téléspectatrices. Di nuyu waa kër gi yëpp, ñu ko dalee ci Sa Ndiogou ba ci ki ci gën a ndaw. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di naan la bisimilah. Maa ngi tudd Lamine Diawara, président fans club Walfadjri. Nekk tey sa invité ci sa plateau.
Voilà.
Di war a seqee yow laaj ak tontu.
Incha Allah Lamine, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci sa disponibilité. Yéen a ngi waajal ab date. Le temps que balaa maa ñëw ci date boobu li ma ñëw ci nga nekk président fans club groupe Walfadjri. Mbir moom nan la demee, nan la dortee, maanaam ndorteel li nan ngeen def ba dajaloo ba am président ak li ni mel?
Waaw, ndaje mi comme tey yi nga xam ne moo xew ci réew mi. Da ngay gis nit sopp ko, di ko topp. Artiste bi noonu la koy amee.
Dëgg la.
Mbaru làmb bi noonu la koy amee. Ñun ñu gis koo xam ne nag nitu diine la. Ubbi entreprise bu mel ni Walfadjri, ñu gis li muy def, Sénégalais yëpp di ko rafetlu. Ñu ne pourquoi pas du ñu dem vers moom, jox ko suñu soutien, apporter ko ko, wan ko ne ko li ngay def ñun ñu ngi ci gis suñu bopp. Donc nag loolu depuis 2003 la woon, mu nekk lu yàgg lool. Muy dox ak ñun, di dox ak ñun ba bi ñu Sidy Lamine Niass di reconnaître. Après lañ koy dogo dajale mbooloo mi nag, utal ko ay bànqaas. Ci lañ am ay président, am secrétaire général ba fii ñuy waxee ak yow.
Mais pourquoi ce choix? Pourquoi Sidi Lamine?
Waaw, pourquoi Sidi
Di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xaare ko aljana firdawsi.
Waaw, pourquoi Sidy Lamine? Bu ñu ko waxee da nga naan pourquoi Sa Ndiogou rek, parce que boo xalaatoon ne tey Sa Ndiogou war na nekk produit Sidy Lamine Niass ba taxawal entreprise, kon pourquoi Sidy Lamine boobu da ngay xam lan moo taxoon ñu topp ko, parce que visionnaire la woon. Da lay xool ne ñu ne lii dara nekku fi, mu ne noo daraa ngi fi. Ñu di ko topp, di ko topp ba gis ne loolu mu doon wax finalement loolu moo am. Mu demoon ba communication am dépassé maanaam presse bi mu nekkoon en tant que nitu diine. Te bu njëkk nitu diine bu yëngatu ci mbir dañ naan moo du dem, parce que ñoom li ñu xam alawa ja la ñu xam ak xalimba ga. Donc moom mu ne non, naam, maa ngi ci alawa ji, maa ngi ci xalimba bi, mais dinaa ko booleeg li nga xam ne dañuy jógee ñoom càmmooy jëm droite, man ma jógee droite jëm ndeyjoor, mais dinaa tase ak ñoom te dinaa def loo xam ne ñoom duñu ko def. Kon tey bu demee ba nekk entreprise de presse, muy former nit ñi, di leen defar, di leen defar ba ñun mu ñuy wax ñuy teg suñu bët à chaque fois lu mu ñu wax ñu gis ko. Muy def ci presse loo xam ne dem ba indi fi journalu wolof. Tey ñu bëri tubaab bi rek lañ doon sot defal journal. Moom ak Sud FM ñuy ñëw defal ñu xibaaru wolof à 13 heures. Ñu dem ba Sénégalais yi ñëpp dañ kumpa ngir jëm Yàlla ak moom, moo tax ñu topp ko.
Ok, moo tax ngeen topp ko.
Voilà.
Ngeen créé fans club bi en 2003.
Waaw.
Mu nekk lu yàgg.
Lu yàgg.
Te dafa mel ne auparavant Sidy Lamine reconnaître woon fans club parce que. Voilà.
Bien sûr, parce que Sidy Lamine position yi mu doon nekk di défendre ci réew mi. Te xam nga ku mel ni Sidy Lamine, tey ñu may topp ñëpp tey ci internet bi à travers cette émission, mosuñu ma wan na Sidy Lamine ne dafa mos a attaqué ko faible. Maintenant maanaam mel na Ndeya, Sidy Lamine xëy rek ne damay wax ci Ndeya, non non. Sidy Lamine moo doon koo xam ne day fekk ku def lu ne weng di ponkal di état, wala ngay homme d'affaires, ñu ne kii kenn ñu ko laal, Sidy Lamine na ko li nga def du dëgg. Kaay delluwaat ci rang bi parce que lii la, parce que lii la, parce que lii la. Donc nag ku mel noonu boo jógee ne yow da nga koy défendre, nekk fansam, c'est pas facile pour mu nangul la ko. Premièrement li mu ñu doon wax mooy damay bañ ëllëg bu ñu leen gisee mbooloo sama ginnaaw dañuy jàpp ne yéen a tax may wax li may wax. Alors que tel n'est pas le cas. Li may wax sama conviction la, sama gëm-gëmu bopp la, man di ko def. Moo tax du ma ci bàyyi xel ne diw moom mooy défendre wala quelque chose. Donc nag moo tax bi ñu jógee dem mu ne non non, ñu jógaa dem mu ne non non, da daan am ay problème ñuy ku mel ni Cheikh Ndaw jël mbubbam ñu bind ci Sidi la, Sidi la ñuy gëm, mu ne non non, affaire yi.
Sidi daal bëggul woon.
Exactly.
Loolu.
Mais bi ñu demee ba 2007 ñuy def élection war a am, ñu ne waaw.
Mais yéen ba Sidi waxee bàyyi woo leen.
Non non, bàyyiwuñ.
Dañu continuer topp rek ne moom la ñu bëgg, moom la ñu bëgg, di woote ci rajo bi, ñun ak Mati Dieng, Mati Dieng jaare carter bi fi nekkoon.
Waaw, Mati Dieng Diop.
ak ñoom Sanjogo et tout. Ñu demee ba 2007 nag, alors élection di fi waaj a am, ñun ñu dajee fële Parcelles Assainies. Ñu ne nañu waxtaan, ñu xool élection yi, comme à chaque fois ñu attaqué Walfu, élection yi mu ngi ñëw, bu ñu xëyee nañu def bouclier taxaw buntu Walfadjri, ne touche pas à ma rajo. Donc noonu la ñuy waxtaanee ba ne d'accord, bu ñu xëyee nañu programmer suñuy lekk, suñuy ndekki, suñuy añ, suñuy reer, dem foofu noonu nga xam ne dañuy surveiller suñu journaliste ñu def seen liggéey normalement, waaw.
Ñëw Walf.
Bi ñu defee loolu nag, bi ñu jógee ci réunion bi di ñibbi, si la ñu police interpellé, jàpp ci ki ñuy wax Mor Kessé ak ki nga xam ne moom mooy El Hadj Cheikh Ndaw ak beneen gayen. Bi ñu leen jàppee, kooku moom jour boobu la dugal marche arrière, moom bàyyi fan sa club parce que police da ko Malle Jaxate, je crois pas, su ma juumulee.
Kan la? Ah, ci la bàyyee moom.
Ci la bàyyi fan sa club bi. Non, non, man d'accord ci li Sidy Lamine di def, d'accord ci fan sa club bi, parce que bi ko police xoppee rek moom loolu la wax, mu bàyyi. Donc bi mu bàyyee nag, Sidy Lamine mu mel ni dañ ko taal, mu topp commissariat yi di wër fan la xale yi nekk. Fu mu dem du gis kenn, fu mu dem du gis kenn. Finalement Awa Diop Ndiaye mii tey nekk directeur de programme, moom lu mujj wax, mu ne ko: "Awa, confisqué naa la dossier bi pour nga toppatool ma xale yi." Ci la ñu dem ba xam ne gars yi ñu ngi commissariat Plateau. Donc ñu nekk fa presque 5 jours, voire vite. Après bi mu ci jógee
Mais ci lan lañ leen jàppee woon quand même?
Ne ñun dañuy organiser, dañuy def benn front pour jéem a attaquer, daane nguur gi fi nekk.
En
Si ñoo xam ne mënuñu sax taal almet. Donc bi yooyu amee nag, Sidi ci la.
Ci jamono yi Abdoulaye Wade.
Waaw.
Voilà, en 2007.
Moment boobu nag si la Sidi ne: "Mais attends, su demee ba nga xam ne état mu may bàyyi xel ndax xale yi, donc il est temps ma jox leen seen gëdd." Si la ñu recevoir nag, wax ñu nangul ñu fan sa club bi. Après mu dem ba naan ñu: "Sama oto bi, à partir de maintenant, bu dee neexul leen ci buntu Walfadjri sax, dama ko fiy jëlee, parce que sama deret, sama doomu deret ngeen, sama doomu xol ngeen." Donc après ci la ñu continuer, ñu taxawal bureau. Ki ñuy wax Madi Gueye moo ko njëkkoon jiite. Après Madi Gueye, Elias Dramé, après El Hadj Dramé, Cheikh Ndaw. Te d'ailleurs président yooyu sax jot na leen yóbbu Màkka moom ci dundam.
Ah bon?
Waaw, am ci ñoo xam ne takk na jabar, takkal na leen jabar à travers Sidy Lamine. Ñu dem ba nekk ak njabootam ñoo xam ne bi mu ñuy présenté Cheikh Niass boobu, Cheikh xale la et tout, mais ñuy ànd ak moom noonu, di ànd ak moom noonu ba li Yàllay dogal. Donc nag moment bi mu génnee àddina, fekk Cheikh Ndaw moo nekkoon suñu président. Donc moom moo am yeneen activités yi mu doon def. Après si la mujjee démissionné, ne mënatul a continuer di gérer fans club bi ak programme bu boppam. Donc nag si laa ñëwee nekk intérim. Bi ma nekkee intérim nag, ñu doxal quelques jours, laa ne non, mbooloo mu toll ni plus de 445 membres, il est temps pour ñu.
Kon mbir mi yaatu na.
Yaatu na au niveau de Dakar, plus de 445 membres.
Kon maanaam kon day leer ne am na ci région yi.
Am nañu ko ci région yi. Boo demee Touba, am nañ fa président Youssouf Faye moo fa nekk. Boo demee Louga, ñoom Kabou ñoo fa nekk ak la fille de Gawla Mohamed Seck. Boo demee Saint-Louis, Mohamed Seck. Boo demee Kaolack, ñoom Mbaylaam ñoo fa nekk, Mohamed ak ñoom Baye Sall ñu ngi foofu, Aram ñoo fa nekk. Boo demee Mbour, ñoom Xaasum Sall. Boo demee Thiès, ñoom
Mais comment vous avez fait pour élargir les familles boobu?
Exactly. Tey xam nga ba rajo yëpp FM lañu sant, bande yëpp. Mais boo nee fan sa moom, Walf rek nga koy fekk, parce que am na ay jamono RFM ñu ngi ñu doon toppandoo ci loolu pour ànd ci ak ñun, mais finalement dafa mujjee yàqu. Ñeneen toppandoo ñu mujjee yàqu. Mais ñun nag, Sidy Lamine dafay wax ne njaboot gu tasaaroo moom moo ko gënal jur gu tasaaroo, ndax foo dem fekk fa ku la dalal. Tey ndeyaa, tey boo jógee woon fii tey dem Thiès, bu la neexee boo fa amee mbokk doo fa jaar, fans club bi ñoo lay seere de A de Z, sa añ, sa reer, sa ndékki, ba kere nga dellu si waat. Noonu lañ koy defee ak employé yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Walfu Thiès local bi. Donc ñoom bu ñu xewlee, fans club bi dañ ciy taxaw comme ñun nu ñuy taxawee fii. Tey ñun nu ñuy indee tey suukaru koor jox ko employé Walfadjri yëpp, tey boo demee Thiès noonu la ñu joxee suukaru koor employé Walfadjri ya fa nekk. Noonu lañ koy defee Touba, noonu lañ koy defee, noonu lañ koy defee partout au Sénégal, ba Ziguinchor, ñoom Serigne Modou Niang. Boo am na yeneen mouvement yoo xam ne jokk nañu si ñun. Boo demee mouvement Walf moo ñu doy, Black Label Family, Ali Diaw, ñoom ñoo fa nekk. Boo demee tey mouvement Walf moo ñu doy, ñoom laay Walf de bloqué ndaw si Facebook bi. Boo demee si beneen Facebook bi, maman Ami Bodian, ñooñu ki ko jiite mu ngi ba Bergamo. Am ñoo xam ne tey ñu ngi Maroc. Sànq rek am na koo xam ne mu ngi ba Italie, na ma ne dama am yéene bokk ci association fans club Walfadjri, muy El Hadj Ngiraan. Donc yooyu noonu ci la ñuy dem di
Te tamit dama gis ne da ngeen am carte membre aussi.
Carte membre, voilà.
Tantôt am na ku ma sant ci suuf.
Si, am nañ carte
Mu woon ma carte membre am.
Wax na
ne ma groupe fans club Walfadjri laa bokk.
C'est si, wax na dëgg, parce que carte membre yi li ko waral mooy parce que dafa am ñoo xam ne dañuy wootee turu fans club Walfadjri, alors que tel n'est pas le cas, dañu sopp Walfadjri.
Parce que fans club Walfadjri dafa am lu ko lié ak Walfadjri. Te Ndeya bu nekkee ci fans groupe Walfadjri, Lamine qui n'est pas le droit muy critiquer Ndeya en public.
Ah, da ngeen teg ay charte daal ci
Dañu teg ay charte, parce que noonu la charte yooyu moo ñu tënk tey ba ñu dem ba bi Sidi génne àdduna, Cheikh Niass bindal ñu benn décret wane ne moom reconnaître nañu pas comme ni ñu papam reconnaître woon. Ñu topp procédure boobu ba am tey suñu récépissé boo xam ne ci ministre de l'Intérieur la jógee. Donc tey man li ma doon doon président, awma droit critiquer Ndeya publiquement. Ndeya dafa am ku ko jiite. Su fekkee dafa def faayam ci digganteem ak fans club wala ci digganteem ak liggéeykatam ba ñu koy nit ñi di ko wax ci mbedd mi, te ñun ñoo nekk ci mbedd bi ak ñu dégg ko, dañuy ñëw ci les responsables bi lay jiite yow na ko: ah, ñun kan ñu jiite fans club bi, mais gis nañ ne lii ak lii ak lii Ndeya mu ngi koy def, mbedd mi ñu ngi koy wax, ak ku la sa supérieur mooy ñëw wax ak yow. Looloo tax nag ñuy ut carte de membre. Képp koo xam ne da nga yor suñu carte de membre, ñu dégg la ci antenne bi nga wax naka su dul noonu, dañ lay convoquer nga ñëw, ñu teg la ay daan. Soo ko mënul a bàyyi, dañu retirer sa carte, bindaat note, ñëw ci fan ci responsable yi na leen diw bokkatul ci fans club Walfadjri. Nga xam ne bu ëllëgee moom bu amee problème contentieux moom ak Ndeya, Ndeya moom bu ko neexee yóbbu dama ak moom ci yoon. Mais xam nga fans ak ku mu sopp yoonu xajul seen diggante. Moo tax ñu ut carte boobu nag mu nekk suñu miir, suñu diggante ak l'employé.
Leer na. Voilà, tantôt maa ngi lay dégg nga tudd Cheikh Niass.
Waaw.
Jamono ji nekk directeur général. Ban lien ngeen am? Est-ce que bien vrai que nee nga reconnaître na fans club bi, mais taxawaay bi nga xam ne Sidi amoon na ko ci, est-ce que même taxawaay bi nga nemmeeku wala am na tuuti loo xam ne xaw na des?
Est-ce que du ma wax plus?
Ah bon?
Que moom bàyyam bi mu fi nekk, amoon nañ suñ benn membre boo xam ne damay bañ a tudd tur ngir waramaal ko. Donc seqoon nañu ak moom benn, parce que fans club bi dafa am social. Donc ñu am koo xam ne dafa malade ci ñun. Ñu dem ba mu war a def opération ci boppam. Donc suñu kees wàcc. Moom bi mu ko yëgee dafa convoqué l'ancien président, nañu wuyu si leen ma ñu ñëw, mu ne dama dégg dafa am ñenn ñu malade ci yéen. Ñu ne ko waaw. Kenn ko malade ci yéen, ñu ne ko waaw. Mu ne donc am leen lii ngeen dem faj ko ci Lamine. Donc monsieur Niass bi mu ñëwee, li may wax que ne plus, parce que baayam waajuram bi mu fi nekkee, barrage bi nekkoon au niveau de Dakar, ñoom la reconnaître woon. Di wax ak ñoom, ñun ñuy relayer information bi dans les régions. Mais kii bi mu ñëwee, bi ñu waxtaanee, en tout cas man mi mu tombeel aaye, gis naa sama bopp par rapport ak li passé. Donte papam bi fi nekk, man maa nekkoon secrétaire général, mais damay gis ne tey su ma ko jëloon sa numéro tey na ko Ndeya mi ku sopp kër gi la, mu ngi lay liggéeyal fële ca Mbour, day jël téléphone am woo la na la président Lamine Dior moo ma jox sa contact pour que ma woo la, parce que yaa ngi liggéeyal Walfadjri, c'est surtout pour me remercier la. Donc kon loolu am plus la.
Voilà.
Beneen bi mooy bu ñuy def siyaar bi nga xam ne dañ koy def Sidy Lamine Niass chaque année Kaolack, parce que bi mu génnee àddina am na ñoo xam ne amuñu woon occasion dem ci denc bi. Ñun ñu fans club bi ñu di leen may occasion chaque année di dem di taxawal oto buntu Walfadjri di dem di ko siyaare ji. Bi ñuy dem di ko siyaare ji nag, loolu à chaque fois daf ci indi tuusam, yëkkati alalam moom itamit jox ñu nañu maa ko def sama participation ci loolu. Yemul ci programme bu Walfadjri am bu ko ak koo mën a doon, même président de la République bu ko wooyee na ko ne dama ci bëgg indi sama tuus, daf ko naan waxal ak les fans. Kon moom itamit indi na ci tuusam. Donc ni ñu nekkoon ak waajuram noonu la ñu nekkee ak moom. Bu dee ne mën naa wax plus, mën naa ne moom moo def plus.
Voilà, mi ngi noonu nag. Mi ngi tamit dégg naa say biir wax nga ni moo xam fii ci Ndakaaru ak ci région yi, weer koor bu jotee da ngeen di joxe ay suukaru koor ak yooyu noonu. Mais financement yi fan lay jógee?
Merci. Financement bi fi muy jógee lu simple la. Au niveau de fans dañuy wax ne képp ko am suñu carte membre, chaque fin du mois, góor 1000 francs, jigéen 500. 4 décembre bii di ñëw, dañuy wax ne jigéen 2500, góor 5000 mooy nekk sa participation. Alors que dafa am benn panel bu ñu ubbi boo xam ne ki ñuy wax Moustapha Seck mooy suñu trésorier, Mohamed Seck mooy suñu trésorier, moom mooy ubbi panel boo xam ne daf naan mbir mi jaayante la. Par exemple tey keroog bi ñu lancé jaayante bi, maa ngi ci xaar sax sa wàll. Am na ko xam ne dafa yëkkati 100 000 francs ne moom moo ko jaayante si bis bi. Da nga gis ku ne maa def 30 000, da nga gis ku ne maa def 40 000, da nga gis ku ne maa def 50 000. Tey mouvement yooyu ma la doon expliqué. Tey ñu mel ni ca maman Ami Boña te Bàcc Masamba jiite leen. Ñoom chaque année mouvement boo ci fa Facebook bi day yenn saa yi ñu indil ñu plus de 200 000. Yenn saa yi ñu indi ñu 100 000 francs. Boo demee parenté musicale bu Bisu Thiam, ñi nga xam ne dañuy soutenir Bisu Thiam à la rajo, ñoom it dañuy indi chaque année. Mouvement Walf moo ñu dee dañu indi ñoom it seeni soutien. Walf moo ñu dee dañu indi seeni soutien.
Walf Daara Jolof noonu ko mouvement yëpp dañuy ñëw jàpp ci bis bi.
Ni seen soutien.
Su ko defee nag, loolu mooy ñun, mooy suñu recette. Fii am na ko xam ne mu ngi tudd Abibou Kébé. Chaque fois bu ñu dajee, moom moo yor carnet social am. Daf naa ndayaa ñëw social bi, ndayaa jox 100 francs, ma joxe 10 dërëm, commando joxe 5 dërëm.
Ku nekk loo yor.
Mu def ko kees. Loolu liñ koy defee social, moom moo koy téye. Su amee kenn ko xam ne dafa am empêchement ci sunu biir social boobu, moo koy dimbale.
Ok, loolu leer na.
Waaw, mais nag balaa social bi di dimbale, dañuy xool liste bi. Bu fekkee yow yaa ngi matal social yi normal, social bi da lay dimbale. Mais fekk da nga ci bokk comme figurant nii rek te doo def social, bu social ñëwee doo ci bokk.
Voilà, ñu dugg ci le 4 décembre. 4 décembre mu nekk date bi nga xam ni groupe Fans Club Sidy Lamine mi ngi koy waajal. 4 décembre lan mooy xew? Wala lan la tombeel, autant pour moi.
4 décembre mu ngi tombé ak mercredi, nekk sixième anniversaire u décès El Hadj Sidy Lamine Niass. Bon, liñ ciy def mooy li mu gënoon bëgg.
Lan la gënoon a bëgg?
Muy alxuraanul karim, moom lañ ciy jiital parce que li mu doon noon ci waaye juróom yi moo doon ne chaque semaine dafay def ñetti kaamil. Benn bi
Kon groupe Fans Club dafa fas yéene féete anniversaire de décès wu Sidy Lamine.
Exactly, kaamil yi lañ ciy jiital. Loolu ki nga xam ne nag mooy Mor Kébé, moom moo ko jiitee chaque année, moom moo yor njàng mi. Numéro moo nekk 479 34 78. Donc koo xam ne da ngay def ay istighfar wala basmala, nga am ay kaamil, kooku moom moo koy dajale. Bu jour ba bu ñu tasee ci jàkka bi fii mercredi incha allah, moom lay wax ne am naa tant de basmala, am naa tant de istighfar, am naa tant de kaamil. Après ñu jagleel ko ko, oustaz Adi ñëw, ñu tëj xatmu bi, ñaanal ko Yàlla. Oustaz Adi fàttaliwaat ñu kan mooy Sidy Lamine Niass, delloowaat ñu ci Yàlla ba 13 heures. Mais balaa loolu am na benn arrêt bu ñuy def pour joxe ndékki yi, jaamu Yàlla yëpp xewlu. Donc xam naa ne comme yaa ngi solution, xewlu dina fi fekk, xaw ma noo sant, mais boobaa incha allah di nga ndékki ba suur. Di nga Bu fi añ fekkee di nga añ.
Lamine.
Donc noonu lañ koy doxalee. Ngoon gi nag fa am thème spécial boo xam ne moom la ñuy def. Ñu mën naa wax ne dañu ne kan mooy Sidy Lamine. Dañuy waxtaan ne multidimensionnel la woon Sidy Lamine. Mu ne ndayaa mii tey mooy directeur, dañuy liir ndayaa naan waa ndayaa lu tax Sidy ne ko mooy directeur. Mais bu ndayaa doxalee, dañu xam ne kii matin na li mu doon. Kooku jëmm jooju noonu lañ koy waxtaanee ci bis bi incha allah.
Incha allah, le 4 décembre war amee fii ci Walf.
Fii lay amee ci Walfadjri, à partir de 8 heures programme bi commencé na. Ñoo ngi moom ba 19 heures incha allah.
Lépp tamit yéen a koy gérer, yéen waa groupe Fans Club bi?
Ah.
Lépp yéen a koy gérer?
Lépp fans club ba koy seere, buy ndox, buy lekk, buy lu mën a doon. Ren nag gars yi, xam nga chaque année dañ doon rey ñaari nag wala kii. Gars yi nag ñoom di ren moom nee nañ soxla ñuy nag, ay gëlëm la ñuy soxla. Yeew ko fii.
Mën naa ne.
Yeewal solution benn gëlëm, yeewal Walfadjri benn gëlëm, après la vie continue quoi.
Mën naa ne, incha allah.
Sidy Lamine Niass moo toolu noonu.
Dëgg la.
Gis nga waliyu Yàlla jikko sondeel la am, balaa muy xeeñ day fay. Sondeel boo ko taalee, xam nga du la xeeñ, mais boo ko fayee da lay xeeñ.
Dëgg la.
Sidy Lamine bi mu wonee gannaaw ba Sénégal yi da ko xam kan mooy Sidy Lamine.
Ban anecdote nga ñuy may ñu jeexalee ko ginnaaw ba nga waxee ci 4 décembre bi ak tamit Sénégal yi nga xam ne bëgg nañu see jàppale ak yooyu le, mais ban anecdote nga ñu mën a wax ci Sidy Lamine?
Anecdote bi de jàpp naa ci ñaar, mais bi ma gën a marqué mooy bi ñu tasee man ak moom fële ñuy wax Kuccey.
Muy ban ak ban?
Nga xam ne Kuccey fële la ci Saalum gannaaw Kaolack. Dëkku baayam la woon, maam Khalifa Niass. Maam Khalifa Niass bu ko aal dikkalaan sax danaan wax ne yóbbu leen ma Kuccey. Am na fa sax benn teen bu fa ne boo xam ne dañu ne ndox boobu boo ko rootee foo ko tuur di nga ko tabax. Te man ñam naa ko te def jëriñ na ma, xam naa ci dara, kon mun naa ko wax.
Dëgg la.
Bon, ma fekk ko foofu muy def benn discours am waxtaan, mooy fi mu doon waxee naan Macky Sall li muy def munkar la, nañ ko ko wax ca kaw. Suñ ko ko waxul billaahi dañ ko réccu. Mama ba maa ngi toog, dañuy dem ba tàkkusaan di jot, ñu war a taxawal julli. Donc ñu ñëw ci gannaaw jumaa bi, xale yi nit ñi di yeesal njàpp ba pare, mu gestu yem ci man na ma ne Lamine, mu ne ma yóbbul ma xale yi ci toilette bi. Ma ne ko fii douche publique la, bàyyil ma yóbbu leen ci kër gi ñu dal. Mu gestu ma, bàyyi li mu doo def yëpp, na ma ne waaw, lu tax nga ne douche publique, doomu Sidy Lamine lañ da waruñu rang pour lan? Demal yóbbu leen ñu rang comme ni ñëpp di rangee. Loolu bokk na ci li ma marqué ci Sidy Lamine Niass, parce que dafa am ñoo xam ne tey bu ñu yoree benn 4x4, seeni doom dootuñ dugg ci kër sax gu am public ne nañ fay tuur ndox wala quelque chose. Moom mu am maqaama ba tollu noonu, jataay bu tollu noonu, mu doon maam doomu maam Khalifa Niass xaqiqatan, mën a jël doomam wàccee leen comme si que wan leen ne yéen ñi fi ñëw di siyaare seen baay, yéen a tax ñu leen fi siyaare, mais yéen ak taalibe yéen a yem. Dem leen ngeen def rang ba seen tuur jot, ngeen régler seen problème, doog a ñëwaat fekk ma fii. Donc loolu lu ma marqué la.
Ndeysaan.
Beneen bi,
Wàccee boppam.
Bu njëkk li ñu xamoon mooy ni événement bu jotee, RTS mooy ñëw wane ko, Après 30 minutes lañ ci seetaan cérémonie bi la ñuy woon. Màkk dañ ko doon dégg, xamuñu ko. Mu njëkk a jël employé am yóbbu ko màkk. Loolu lu ma marqué la, jël ci fans club bi yóbbu ñu màkk encore. Loolu dafa doon loo xam ne daf ci jàngal ñu bëri. Tey télévision yëpp chaque année ñu ne kan mooy dem màkk, te loolu yëpp Sidy Lamine moo ko waral.
Dëgg la.
Donc loolu bokk na ci li ma marqué trop, ba tax na tey si tey jii anniversaire bi, groupe de presse yëpp dañu war a ñëw toog ci kanamu écran bi di wax Sidy Lamine. Et c'est pourquoi?
Pourquoi?
Sidy Lamine garmi la, gaynde la. Parce que boo jiitee groupe de presse plus de 33 ans, nga jiite ko, forcing bu ne ñu di la ko teg. Dama wax la benn affaire, da daan métti métti. Li may wax nii, kii ne ci technique bi wala ñoom tonton Papa Modou Diouf wala Sandiogou dinañu xam li may wax nii.
Dëgg la.
Mu doon métti ba nga xam ne da doon jël ay BM di ko jaay pour satisfaire employé Walfadjri. Tey ci tey ñu am ñoo xam ne ñoo fi nekkoon ni ay milliardaires lañu, di recruter forêt bu nekk Walfadjri di toj, ñu recruter la yóbbu. Ci Lamine, xam nga bi ñu ko waxee lan la ñu wax? Mënuñu Lamine Seex foom xaalis jarul yóbbu siis du yàgg. Ñooñu di recruter Walfadjri ay vedette am di leen yóbbu, ci foom xaalis la ñu ne, te foom xaalis jarul yóbbu siis du yàgg.
Voilà.
Tey mu génn àddina. Régime boobu censé même pas un an, yeneen groupe de presse yi di yuuxoo ne amatuñu lu ñu fay suñu employé, alors que moom diinaa lim fi nekk yëpp, état mosut ko satisfaire benn benn clémence yëpp, doole boppam, poste boppam, mu seq ko nag ay gor, ay journalistes yu digne. Bu ma leen am na benn jour 26 éléments Walfadjri lañ jëlandoo Walfadjri. Daf lay jaaxal. Te tey ba léegi Walfadjri continue di insister. Kon bravo Sidy Lamine Niass, mais anniversaire am bi war nañu jàngal lu bari.
Anniversaire am bi, joxeel numéro boo xam ni ku leen bëgg a jàppale, parce que dépense yi mën na xaw a metti.
Dépense yi bëri na trop.
Voilà.
Te dina métti.
Ñu may voilà nga jàllale
Waaw, loolu moom da ngeen ma koy may, waa solution dinañu ma ko may. Xam naa damay déparé ci doom day technicien bi moom, xam naa bu mu indilee ñaari 20 litres diwlin rek dina arrangé. Su ko defee, koo xam ne da nga bëgg a jàpp ci bis bi, ci programme bi, mun nga woote sama téléphone 77 152 17 72.
77.
152 17 72.
Ok, 17 72.
Waaw, 17 72 boobu mooy numéro président bi. Donc numéro secrétaire général 930 37 697, 930 37.
77 wala 76?
77. Waaw, bu dee wàllu kaamil si nga bëgg a barkeel.
77 nga ne 930.
930 37 97.
Ok.
Mooy Katim Cissé, mooy suñu secrétaire général. Bu dee ci kaamil yi moo la intéressé aussi, mun nga def 470 479 34 78.
Ok.
Bu dee social bi tamit moo la intéressé si nga bëgg a def, da ngay def 78 532 03 98, mooy Abibou Kébé. Donc bu dee ne ki yor suñu communication la, 77 9 00 12 12, mooy commando Cissé.
Ok.
Numéro yooyu daal, ku ci jaar am na yéene jàpp ci bis bi, jàppale ñu, incha allahu rabbi dinañu ci jot bu soobee Yàlla.
Incha allah, merci beaucoup Lamine Diawara, di la jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax na yaa di kontaan. Vraiment plaisir est partagé, parce que li ngeen def ñu yombul. Mënoon ngeen ne dañuy seetaan rek, bu bis ba jotee ngeen taxaw seen balcon seetaan, mais defu leen loolu.
Non.
À travers sa antenne maa ngi ciy gërëm ki gën a ñaaw ci kër gi muy DC bi. As commando kii Sandiogou, nga xam ne ñun ak moom lu yàgg la.
Dëgg la.
Tey bu ñu doon def spécial Sandiogou, bu ko neexee yónnee micro ci fan club Walfadjri, buñ ci waxee kenn du ko dindi, te kenn mënu see wax lu dépassé ñun li ñu ci xam.
Dëgg la.
Kon buñ demee ba tollu ak moom fii mu di ci jàpp, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant ak ñoom son yi bu jëw ak Assane Mesere yëpp.
Macha allah, am na solo bu baax a baax Lamine Diawara, di la jaajëfal bu baax a baax. Mu nekkoon président groupe fans club groupe Walfadjri, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di wàcc bés boobu di le 4 décembre, nekk anniversaire de décès wu Sidy Lamine Niass, di ko ñaanal suñu borom dal di koy yërëm te xaare ko aljana fiir daw si. Tamit di ziar bu baax a baax képp koo xam ne rek yaa ngi doon ñëw bàyyi xel ci Solution TV, waaye tamit di leen fàttali bésu Xaasimu Daa bile di le 30 novembre 2024, foofu la ca Sorano, ngeen ñëw rek mu daal di bàkk Serigne Touba, waaye tamit Serigne Abdou Karim Mbacké Makarimala Axla, waaye tamit Serigne Fallou tamit niki noonu. Moom Xaasimu Daa moo woote le 30 novembre 2024 ca Sorano. Ticket yi nag entrée 3000 la, VIP nekk 5000. Kon nag daw si la rek ngeen daw daal di jënd ticket yi, ndax ubbi bunt bi 20 heures la, minuit rek mu daal di tas, ku nekk rek daal di ñibbi këram. Kon Xaasim, bés baa ngi noonu le 30 novembre incha allah. Solution TV mi ngi ci ginnaaw te dina la jàppale bu baax a baax. Anta Karama ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal bu baax a baax, moom itamit di jaajëfal Lay Diallo mi nekk ci régie bi, topp ak toute l'équipe de Solution TV. Dinañ joxaat di daje nekk ci kanam tuuti ak yeneen i xibaar.